الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di wax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax rek bu weeru rajab masa dugg, danaa wax naan: allahumma barik lana fi rajabi wa sha'bana wa ballighna ramadan. Loolu mooy ci wolof: yow Yàlla, Yàlla nga barkeel suñu weeru rajab yii nii ak weeru sha'baan wa ca topp, te nga may ñu ak fekke ca weeru ramadan. Ndeysaan, loolu la daa wax: allahumma barik lana fi rajab wa sha'bana wa ballighna ramadana. Ñoo ngi koy wax mbokk yëpp, ñu bëgg a indi ak fàttali rek ci weeru rajab tuuti, incha allah. Mbokk yi, wax nañ ne Seydina Ali radiyallahu taala anhu, Seydina Ali xam ngeen ne rakk la ci yonente bi, ndax ñe seen ñaari baay bokk, seen ñaari baay bokk benn baay. Teg ci mooy borom këru Sayyidatuna Fatimatu Zahra, teg ci mooy waajuru Seydina Hasan ak Seydina Huseyn, teg ci mooy ñeenteelu xalifa ginnaaw ku tedd ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Teg ci moom la yonente bi waxoon ne su ma nekkoon dëkkub xam-xam, Ali mooy buntu ba. Seydina Ali kat wax nañ ne guddi gi njëkk ci rajab saa yu masaa jot comme tey nii, nee nañ daal Seydina Ali daawul nopp la ci guddi gi, ndax nee nañ guddi la gu ñuy nangu ñaan. Wax nañ ne daal bokkoon na ci guddi yi nga xam ne dañ ciy nangu ñaan bu baax, Yàlla nañu Yàlla nangul. Kon guddi gi lu waay mën a def ci wàllu ñaan na ko def. Wax nañ ne it yonent bi daana bari lum daa woor ko rajab lool, daana bari lum ko daa woor. Waaw, daana ko bari lum ko daana ko màggalit, ndax nee nañ ci weer yi ashurul xurum la bokk. Ashurul xurum mooy ñeenti weer yi nga xam ne dañoo bëgg daal ñu respecté ko, buñ ci tuur deret, nañ ko def weeru jàmm. Te yooyu mooy muharram, mooy sul xijja, sul qaada, sul xijja, muharram ak rajab. Waaw, mooy tabaski aw digg ak tamxarit ak tamxarit ak weeru rajab yi nii. Kon weeru rajab weer yi ñu màggal ci la bokk. Yonent bi da ko daa màggal. Màggal gi nag mooy da ci daa moytandiku yu bari sax. Buñ daa arab yi buñ daa geer ba rajab dugg dañuy teg ngànnaay. Loolu lu jiitu lislaam noonu, bi lislaam ñëwee da ko feddile. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weer wi dee leen ci bari istixfaar, weeru istixfaar la. Kon bay bu nga sasoo moom astaxfirullah ab lim bu takku, astaxfirullah alazim lasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi baax na, astaxfirullah alazim baax na, xasida ak astaxfirullah bihi baax na, xasida ak taxmis it kadalika baax na. Fexeel daal ba sasoo ci loo xam ne weer wi yëpp dégg nga maam da nga koy def, naa nekk lim boo xam ne daal boo mën lay doon. Kon weeru istixfaar la, te xam ngeen ne istixfaar mooy lépp rek. Li nga bëggoon tam jafe la, wala li ngay bëggi ca kanam tam jafe la, ci weer wi ngay baril ak istixfaar, taamu nañ ko ci lool. Weer wi it ngay taxaw wax ak sa borom nag yi nga xam ne defoon nga ko ci bàkkaar yu rëy, nga jéem ko jéggalu ci weeru occasion pour weeru jéggal la. Kon weeru njéggale la, weeru njéggalu Yàlla baalu ko la, waaye weer la woo xam ne it sopp nañ ko ci bari looy woor lool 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 lool. Li ci desaat ci li nga xam ne fa la ñuy tënkee wax ji nag incha allahu taala mooy weer wi ci la Cheikh Mouhamadul Fadal gane woon jamono. Yaakaar naa Laylatul Isra wal Mi'raj, su ma ci ak naa ci wax li ma ciy wax. Waaye weer wi it mbokk yi, ma jox la ci information bu raara raara raar raar. Ndeysaan, soxna Alimatu Saadiya wax nañ ni, astaxfirullah, dégg maan soxna Alimatu Saadiya, soxna Aminatu bintu Wahbin, waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci weer wi la njëkk wanne lor, maanaam ci la wanne lor, ci la ëmbe daal. Ngeen baal ma ci kàddu gi pour mu gën a leer rek lu jëm ci ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci weer wi la ko njëkk wanne lor. Kon daal na ngeen defaraat seen kurus yi bu baax a baax a baax, fexe daal ba sasoo ci weer yi.
Lu mu gàtt gàtt 20,000 istixfaar, maanaam 50 000 wala loo seet rek loo ci def rek baax. Waaw, kon daal nee nañ guddi yi mooy guddi yi gën ci guddi yi: guddi gi ajjuma, guddi gi njëkk ci rajab, guddi nisfu saabaan muy 15 ci weeru baraxlu, ak guddi it muy guddi tabaski wala guddi kori. Nee nañ guddi yi mooy guddi yi gën ci guddi yi. Loolu Ibnu Omar wax na ko. Waaw, kon na ngeen bari lu ngeen ni ñaan incha allahu taala ci guddi gi nii. Yàlla ñu Yàlla nangul ñun ñëpp ci istixfaar yi ngeen yéene ci jullit yëpp, yéene ci it incha allahu taala seeni waajur ak njëggal. Waaw, ku ci nekk na ci yéene waale ci istixfaar yi waajuram. Yàlla nangu lépp. Salaamaaleykum.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, baat yi muy lii may bëgg a wax, nee nañ képp koo xam ne saa yoo xëyee wax ko ci weeru rajab yépp yépp yépp, mel na ni woor nga weer wi yépp. Te mooy subhaana man laa yanbaxi at tasbihu illa lahu, subhaana al aazzi al akrami, subhaana man labisa al azza wa huwa lahu ahlun. Saa yoo xëyee tey jii, tàmbalee ko tey ba weeru rajab di jeex, mel na ni war nga weer wi yépp, incha allah rabbi. Wafaqana allahu wa iyakum lima fihi saalihul muslimin wa xaasatan al muridina.
Baat yi masoon nañ ko wax, moom sëriñ bi da cee wax ne diggante tisbaar ak tàkkusaan ci yetti weer yii, muy weeru rajab yi ñu dugg ak Shaabaan ak Ramadan, ñetti weer yi tegaloo daal, Yàlla day wax malaayka yi ne leen: sama jaam boobu, lakk leen téere jëfam yu ñaaw. Baat yu néew la: astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi, tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala nafxan wala mawtan wala xayaatan wala nushura. Moom daal nee na yetti weer yi moom, boo saxalee diggante tisbaar ak tàkkusaan nga wax ko ci benn yoon rek, Yàlla day wax malaayka yi ne: sama jaam boobu, lakk leen téere jëfam yu ñaaw, maanaam téere yi nga xam ne fa lañu bind ay ñaaw téefam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.